Déjà l'islam dafa ne boo yoree sa jabar 6 mois, dëkkoo ko, sangoo ko, sëy ba dagarul.
Lan mooy loolu?
L'islam.
Waaw.
6 mois. 6 mois. Bu fekkee dañ ko teg ci cadre yoon. 6 mois dëkkoo woo sa jabar, sangoo ko, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, dundaloo ko, sangoo ko, te dund bi xam nga papa lekk ak naan mu ngi kër papa yi ku ne. Waaye dund gi ñu war a dund defoo ko, sëy ba tas na.
Bu la confirmaté nag.
Non, Am di ban dund la? C'est important.
Mais c'est important, mooy dund ki nga xamante ne fel-felaale.
Am di.
Ah, am di lan?
Am di ban dund la?
Mooy fel-felaale.
Fël-falaale, ça veut dire quoi?
Mais fel-felaale mooy li nga ko bëgg a comprendre noonu nga koy comprendre, keneen ku ko bëgg a comprendre noonu comprendre ko noonu. Xam nga lan may wax ji? Xam nga lan may wax ji, Omaro? Jabar ci wetu jëkkëram.
Waaw.
Jabar ci wetu jëkkëram, boo amul këyit bul takk jabar, boo munul dem bul takk jabar.
Ah.
Nga wala nga sëy fa nga ne. Jabar da ngay toog sa wetu jëkkër.
Dëgg la.
Sëy kenn du ko dénkaane loolu la.
Sëy kenn du ko dénkaane.
Loolu la mag ñi wax.
Mag fajar gii ak sedd Europe gee, bis bu jàppee mag ba mu dën mooy naxasulu noonu ak sa rax fajaru Sénégal gi, marax baa bi dugg ba timis gi, marax baa andi di pasfati ba nga dugg sa mbàjj kuwet, am nga loo yëg boo nga làmb daj sa nunus.
Yëg, am di?
Jéeg yëpp am na nunus seen kër.
Am di, leeralal li
Jéeg li ngay yëg mooy xam nga ko, leeralu ma dara. Man nga bëgg a wax loo, tu es faux type. Yow da nga mën a nag man nga bëgg a wax loo.
Mais Omaro.
Numbe.
Waxal rek, am di.
Numbe.
Yow Sénégal.
Numbe. Numbe, am di li mu wax, am di lu mu wax, d'accord ma ci de.
Looy d'accord ci?
Je suis pas d'accord.
Looy d'accord?
Ay boo amul kayit bul takk jabar, d'accord ma.
Bul takk.
Boo mënta ñëw bul takk jabar, d'accord ma.
Mais tamit doo takk doomu jàmbur tam tee ko fi muy souffrir.
Non, non, non.
Na leen waxante dëgg.
Dama ne
Doo seen bopp foofu.
Dañu góor yow mun nga sa diggante ak Yàlla, yow yaa ngi ni Omaro damay waxtaan, defal ndànk, dama ne damay waxtaan.
As gor day muñ. As gor day muñ. As gor.
Yow mun nga toog sa diggante ak Yàlla.
Moustapha Touré. As gor day muñ.
Sa diggante ak Yàlla, yow dama ne sa diggante ak Yàlla, non, defal ndànk, yow digganteem ak Yàlla, moom diggante ak Yàlla, moom mi ngi nii diggante ak Yàlla.
Toogal.
Yow est-ce que mën nga, est-ce que yow Omaro, sa diggante ak Yàlla mun nga toog une semaine muñ ko sa bopp?
As gor day muñ.
Est-ce que sa diggante ak Yàlla ndax mun nga toog une semaine muñ ko sa bopp?
Amul góor bu moodu moodu buy toog di mu bàyyi sa jabar
Am di.
Mun nga muñ.
5 ans wala 6 ans.
As gor day muñ.
Am na.
Bëriwul, bëriwul.
Non.
Am na, déglu ma.
Bàyyi leen loolu.
Mënu leen ko am
Non, bàyyi leen loolu, am na.
Te jabar yi
Am na.
Une semaine ndax mun na ko muñ boppam?
Duma jaay.
Ni ma xamee Omaro, ni ma xamee Omaro, ni ma xamee Papa Ndiaye, yow mënoo leen toog une semaine yow leen seen bopp.
Am na. Dama ne dama ne.
Waaye yow, yow fan yii nag jël nga ñu maa ko wóoroo de.
Waaw, yéen ñaar yéen a ma jël, moo tax yéen a ma jël.
Yaa ngi ciy waxaale.
Vous êtes malhonnête.
Daf ñuy traversé, daf ñuy traversé, daf ñuy traversé.
Am na ñoo xamante ni.
Waaw.
Ndax mus nga toog une semaine laa la wax, ndax yow mus nga toog une semaine yow mooyoo sa jabar?
Yow yeggal. Yeggal.
Am na ñoo xamante Am na ñoo xamante ni dañ leen yar yar boo xamante ni lii ngay wax nii.
Dama lay laaj.
Depuis loolu xale nga koy jàngal mu dem ba nekk ma xam ko mën ko. Maîtrise boobu am
Kay tekki ma micro bi parce que Papa Ndiaye ma nee na.
Mais Mais
Yow ma ne la.
Am na ñu ko mën.
Papa Ndiaye.
Eh déedéet.
Mais jabar yi ñoom it ñu ngi toog fii di mu ñëw seen jëkkër yi.
Yéen lu tax?
Li tax nga nangul ko jigéen te nanguloo ko góor
Waaw, dama ne.
Dama ne la.
Eh.
Góor ñi nekk Europe.
Waaw.
Bala ñu ñëwee fii wàcc aéroport, seen kër gel la ñuy wàcc am.
Waaw.
Ah, du ñëpp nag.
Dama ne mais bu Xam nga ñëpp
Door a dem seen i jabar ah. Ah bëri na. Ma ne la bëri dañuy wàcc.
ñëpp laay bañ. Ndumbe bul ne ñëpp loolu laay bañ.
Dama ne waxuma ñëpp.
Waaw.
Mais dama ne la am na si ñoo xamante ne dañuy ñëw vacances saa ñu dem seen jabar di leen doon muñal dañuy
Am na xale yu góor yu ne fii amuñu gel mooy nu ñu ngi toog seen ruq.
Waaw, loolu am na.
Xam na lu ne.
Eh, yooyu du xoolal, loolu du jeex.
Am di mi
Yow mais exceptionnel.
Mën naa waat na yow kii moom dama koo xam am na million moom.
Exceptionnel.
Li muy jiñ Omaro lu mu bon bon moo la tane moom mënta muñ 2 jours.
Mais dama ne.
Kii mënta muñ 2 fan.
Man mun maa mu journée. Maanaam ci gàttal journée. Léegi jeex na, léegi loolu nga bëggoon dégg, dégg nga ko. Waaye nag man dama maloon ne damay wax lu leer. Mais yéen mun ngeen waat si Yàlla ndax mun ngeen toog une semaine?
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw.
Boo ko waatee ma bala de, boo ko waatee ma bala.
Billahi wallahi du ay caaxaan. Duñu morom loolu.
Boo ko waatee ma bàyyi la.
Waaye yow xanaa ay machine lan?
Boo ko waatee ma bàyyi la.
Ah.
Yow Yow looy toog?
Xanaa man machine laa. Eh, dama lay wax dara de, am na million ku lay wax loolu mi ngi lay nax de.
Papa Ndiaye doo
Day gàttal sa fan.
Papa Ndiaye.
Day gàttal sa wërsëg. Dama damay wax ak yow.
Yow démb lekkoo di bulon barki démb ba ñuy wàcc vendredi.
Waaye yow ci biberon laa dëkk bi.
Biberon.
Biberon la dëkk maa yow. Ci biberon la dëkk.
Papa Ndiaye.
Yow barki démb yow lekkoo biberon.
Papa Ndiaye ki yàq der la. Bu ko faale.
Li ma wax du caaxaan.
Papa Ndiaye.
Yow Omaro, yow barki démb lekkoo biberon.
Lan mooy biberon?
Li ma wax du caaxaan.
Li ngay publicité énergie boobu.
Yaa ñu ko andil.
Yaa ko indi.
Société bi.
Yaa ko indi. Indi biberon bi lekk.
Moom ngay añee, moom ngay reere. Eh, ci la dëkk.
Yaa ngi dégg yow Omaro, yow ba ñàkk ba yow boo toogee sa oto sax, yow boo toogee da ngay ngarale.
Lu ma si bëgg dolli. Man li ma si bëgg dolli, man li ma si
Nii ngay toogee yow.
Moustapha.
bëgg dolli mooy.
Moustapha.
Man li ma si bëgg dolli.